Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fooy mën a nekk ñoo ngi lay jaar dina ñaanal jàmm, gudd fan, wér-gu-yaram, xéwal gu yaa defar àdduna ak àllaaxira. Rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Sifaaw, ñoo ngi leen ziar baax a baax. Di wax ne Daaru Salaam Sifaaw dina seet, bu la seetalee wax la sarax wala wax la sa càngaay, foo mën a dem defe ji ko fa, nga dem jafe ji ko fa. Tey jii andil benn secret bu gàtt ci bisimilah rahmaani rahim. Basmala nag, mag ñi nee nañ li ko wuute ak ismullahil ansam mooy ni bët mel ci per bu weex bi ak per bu ñuul bi. Lu weex li ak lu ñuul li nekk ci bët, lu ci dem rek moroom bët bu dul gis. Mag ñi nee nañ nag ismullahil ansam ak basmala loolu leen tàqale, kon jege nañ lool. Ba tax bisimilah rahmaani rahim nag moom bunt yi yaatu na, waaye bunt bi daal képp ko ci saxal mooy bëgg a wax ginnaaw jullik suba ak ginnaaw jullik takkusaan wala jullik timis, nga saxal ko di ko def ci kàttanu suñ borom tabaaraka wa taala, sa wërsëg dana yokk lool ba nga yëg ko. Kon da ngay saxal bismillahi rahmaani rahim 787, bismillahi rahmaani rahim 787, bis bu set nag, gannaaw jullik suba boo ko jullee pare, wala gannaaw wala suba gi mën na ñàkk, ginnaaw jullik suba nga koy def 787. Bu takkusaanee nga def ko fa 787. Boo ko fa mënta def tamit nga xaar ba timis, ginnaaw takkusaan wala ginnaaw timis moom foo ko fi def baax na waat, muy wër du ngoon rek, muy bisimilah rahmaani rahim 787 ginnaaw jullik suba, bisimilah rahmaani rahim 787 ginnaaw jullik takkusaan wala timis. Ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala, lii ku ko saxal da nga yokk ba yëg ko lool ci sa wàllu wërsëg. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.